Leen di fàtte di abonné wu ak bës cloche de notification bi leen di permettre saa su nekk ngeen mën a jot information ci Xalass Info. Xalass Info, votre dose d'information.
Ñoo ngi sant sunu boroom tabaraka wa taala, moom buur bi nga xam ne mooy kenn di boroom doole ji not lépp, tiim ñépp, gën a tedd lépp, di buur bi nga xam ne moom mooy ki xam lu nëbbu ak lu feeñ, mooy buur bi nga xam ne dafa fees dell ak yërmande ku njëggal, di buur bi nga xam ne lépp lu ñàkk moo ko amal jële ko ci ñàkkam googee, teg ko ci ak nammeelam ak kattanam, di dañal ci xereñam gi kimtaanu guddi, jële ko fi andi bëccëg, jële fi bëccëg andi guddi. Noonu it la ñuy jullee tey sëlmal ci sang bu tedd bi nga xam ne moom la Yàlla taarale ak leer, rafetale ko ab taar, di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la tànn ci mbindeefam yi. Di julli tey sëlmal ci ñooñam ya ak saxaabaam ya ak gaañu tedd ya ak képp koo xam ne jaar na ci seenu yoon di leen xeñtu ba bis penc di taxaw. Naaw loolu mbokk yi, ñoo ngi dénk sunu bopp di leen dénk ci ragal Yàlla, waaye di leen dénk di leen laabiire ñu góorgóorlu ba poseb dund bi nga xam ne moom la ñu am te muy dund guy jeex. Posé boobu ñu jéem koo góob giir, fexe ba gañee ci ak topp Yàlla buur bu tedd bi, muy occasion dund bi nga xam ne seen dund gu gàtt la, ñu profité wu ci occasion boobu bañ koo bàyyi mu dem ak akuk neen bàyyi nu, waaye ñu fexe ba ndàmb ci lépp loo xam ne aw yiw la, ñu yóbbuloo ko ngir kër gi nga xam ne si ne moom kër guy sax la ba abadan, te mooy di fàttaliku borom bi tabaaraka wa taala ak di ko sant ci xéewal yi nga xam ne si ne moom la toftale ci sunu kaw, te mu doon xéewal yu rëy yu mag yoo xam ne si ne ba mënee su ko lim, mënee su ko wàññi. Bañ koo wottee ak moy, bañ koo wottee ak mbewte ci kaw suuf, bañ koo wottee ak ixtikaar muy monopoliser li ci kaw suuf te Yàlla xéewale la ko, bañ koo wottee ak dictateur ci kaw jaami Yàlla yi nga xam ne si ne yaa leen yilif, mbaa nga ëpp leen doole, mbaa nga am luñ amut, mbaa nga man luñ mënul, mbaa nga xam luñ xamul. Loolu ay xéewal la yoo xam ne dañ cee war a sant Yàlla. Xéewalu Yàlla nag jaam bi bu ñuy sant boromam mooy da ko koy delloo ci di ko jaamu, ci ni mu koy jaamoo lenn lu ci nekk lu aju ci jëmmam ji mu delloo ko, lu aju ci jaamam yi mu delloo leen ko. Te xam ne àddina dund la gu gàtt, ab gendeeku la bu néew, lu fi waay nuru nuru lu yàgg lu gàtt gàtt la. Dëgg-dëggi àddina ak ñàkk soloom ak gàttaayam, ki koy xam mooy ki nga xam ne jël na cëram ba war a dem. Kooku mooy xam nan la àddina mel, gàttaayu àddina ak ñàkk soloom. Nit ñi ci àddina nag ak niñ ko yitte wook niñ ko jox yitte, dañuy mel ne dañuy nelaw, waaye ci waxtu faatu rek la ñuy yeewu. Ku faatu rek yeewu ca ngay xam ndax li nga nekkoon lu mu. Doy nañu sëkk ak waaru, doy nañu sëkk ak bàyyi xel ak ñàkk sukkandiku ci diggi àddina yim ñuy dégg ak rafet rafeti meloom yim ñuy wan ak soppikoom gu yaatu gi nga xam ne si ne moom la ñuy wan, melal gi nga xam ne si ne ki ko bind tey settantal àddina moo ko melal, te mooy mu néewal ko lool ay njariñam, doyadal ko lool, lim ay yëfam ne loolu rek mooy àddina. Mooy borom bi tabaraka wa taala ne dunduk àddina de du dara lu ay bagaas yu néew, ne dunduk àddina de am fo rek la goo xam ne si ne ku xool da nga ko gis, ak ay caaxaan yoo xam ne si ne mooy fab bi nit ki walis muy bàyyi xel Yàlla ak taaru di rafet rek Lépp loo xam ne si ne luy mbirum àddina rek ci lu ñuy taaroo, nit jël ko jox ko yitte. Noonu ko borom bi melale, ku xool xam ne ñun ñoo ngi koy dund bu baax a baax. Ak ko puukarewu ci suñ biir ci wàllu askan ak wàllu am-am ak ëpplante yi njaboot, te loolu taxul woon borom bi indi nu ci kaw suuf, taxul woon it mu sàkk àddina ngir jox nu ko. Naka noonu la melale moom borom bi ne lépp lu ma leen jox ci àddina ci ay yëfam akuk taaram, nee na lu tuuti la loo xam ne si ne amul njariñ, ay bagaas rek la. Waaye la fa borom bi li fi man mooy des, te mooy aw yiw, te moo gën ci yéen. Xanaa amu leen xel ngeen xalaat ci loolu, te mooy aljanna jëm ñu dikk ak xéewal yëm ñu dikk. Loolu nga xam ne si ne bu nu ko xéewalee Yàlla nañ ci yot, Yàlla nañ ca egg, Yàlla nañ ko làq, waaye duutuñ tàggoog moom ba abadan. Mu ne ndax ki nga xam ne si ne dig nañ ko digub aljanna muy dig bu rafet tam wóor ko ne dana ci jot, ndax kooku yem naa koo xam ne si ne bagage yi àddina rek lañ ko jox ngir mu di ci bànneexu, te balaa diir bu gàtt mu tàggoog moom, te bu ñëwee it danañ ko laaj nu mu defoon ak moom. Summa la tusalunna yawma idin anin naim. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doyadal àddina lool ba ŋàññi ak bëgg ko. Mu ne àddina de ñàkk na solo lool, ñàkk solo goo xam ne bu fekkoonte ne njariñam yemoona ak laafu yoo ci diisaay, kon ab yéefar du naan guuxum ndox ci kaw suuf ci àddina. Kon te gis nañ li leen Yàlla jox ci àddina, waaye ñàkk solo tax mu jox leen ko. Yow jullit bi kon bul jël sa yitte jox def ko loolu. Te àddina ab pont la rek boo xam ne si ne nit ki dafay jaar di jàll. Kon warul moom jaam bi am xel mu jël yitteem nuur ci àddina ak rafet rafetam ak dund bu luxe boo xam ne si ne moo ne ci kanamam, tax mu jël yitteem jëpp jox ko, sàggane diineem, sàggane jagley diineem, sàggane boroomam, sàggane sew-sewi diineem ak daraja ji nga xam ne si ne moom la boroomam tabaraka wa taala am sax du ko xam. Moo tax boroom xam-xam bi nga xam ne moo doon misaal nit ci ngëlamteem ak gàtt xelam, mu ne nit de mooy koo xam ne si ne dafa bàyyi xel àddina lool, jox ko yitte lool, lépp lu aju ci lu mu war a xam ci àddina, lu mu jafe-jafe-jafe, lu mu daj, lu mu mën a ëmb ci coono dana ko def ngir xam ko mbirum àddinaam, dana ko gëstu ba mu leer ko. Waaye sàggane lool diineem, gàtt ci xel lool, doon koo xam ne waxtu wu nekk dafay mer, di funki, di rëy, xolam di bëgg a dagg ci kañ waxtu woo xamee ne dañoo xotti darajaam, waaye waxtu wuñ xottee darajay boromam du ko sax yëgal yaramam.
Bu leen di fàtte di abonné wu ak bës cloche de notification bi leen di permettre saa su nekk ngeen mën a jot information ci Xalass Info. Xalass Info, votre dose d'information.